Laa gis?
Déedéet.
Sama jëkkër sëgg ci sama awra yaay di macc lu neex.
Allahu akbar.
Di macc lu neex, may bés sama àdduna tukki, may bés sama yaay lu mu dajul ngir man amul, ndax man benn doom laa ci sama yaay. Dama nekkoon ak sama papa ak sama yaay, sama yaay dund lu métti ba sama papa génn àdduna. Après, je me suis mariée avec un homme bu am xaalis, macha Allah. Sama premier cadeau, may na ma ñaari kër, benn oto et 300 millions, astafurlah, 300 000, tu comprends? Après ma ñëw.
Ah pardon ma chérie, xaaral.
Bi sama papa.
Xaaral, xaaral, xaaral. Skinny la plus belle, arrête, la plus belle des Joola, c'est quoi ça? Joola yi dañoo rafet de. Ah, looy wax ni ma chérie? Nga ne ku góor ki daf la takk, mu may la may bu njëkk ñaata?
Mu may ma ñaari kër ak benn oto ak 300 000, parce que suñu aada, suñu may bu njëkk du weesu 300 000 ci côté xaalis, mais affaire de matériel, yow yaay ñaan lu la neex. Après dinaa xool vidéo, sama vidéo mariage yi ma envoyé la, plus de preuve, yaa ngi comprendre?
Waa.
Allo may bés ni.
Waa.
Léegi après bi ma takkee, ma sëy si, sama papa gaañu, sama yaay ma wax ko mu bàyyi mu kii, mu ñëw mu def fii.
Ma chérie, après buñ coupé nga wax ma ci suuf yéen ban xeet ngeen, dégg nga? Xeet bi Sénégal la ne.
Ay séeréer lañ, séeréer refum. Bu dee séeréer yi ñu ngi foofu, séeréer refum.
Séeréer yi, il faut nga maye ñaari kër.
Non, c'est pas ça, 300 000 laa la wax, comme ci xaalis bi.
Ah, mais matériel, ku jigéen ki moom lu mu laaj rek dañ ko koy jox.
Lu mu laaj, non, nekkul dañ ko koy jox, mais xale bu jigéen, xale bu góor bi bu ko mënee da koy maye.
Ah ok. Mais 300 000 moom, seen séeréer yi, seen kii ñoom waroo weesu 300 000 daal ci may bi.
Bu ko mënee Ñun, parce que li ñu takkee sa yaay.
Waaw.
May bu njëkk bi ñu mayoon sa yaay, boobu la ñuy may ay doomam.
Ah, loolu xaw ma ko ci woon. Ok, d'accord, je comprends, ñëwat.
Comprendre nga?
Waaw.
Après ma ne ma wax ak sama doomu kii yi pour que ñu bàyyi sama yaay mu ñëw def si kii ci kër gi quoi, sama kër man. Après mu ñëw, bi mu ñëwee fekk na sama benn kër changé naa tur bi, ma def ci sama turu yaay. Après sama yaay bi mu ñëwee de, sama jëkkër bi daan dem si moom, mais damay dégg ay alxuraan. Je me suis dit que vu que sama yaay day, xaw ma nu ñu koy waxee en fait, day kii, xam naa da koy jàngal alxuraan et tout ça. Wax dëgg nag aw ma si lu ma leer. Après man tout ça dérangé wu ma woon, dama daan tëdd di bàyyi ko mu nekk ak sama yaay si néegam, non mooy loolu, parce que dama amoon confiance si ñoom ñaar ñëpp, yaa ngi comprendre?
Waaw.
Sama yaay def léppam, def ay ñaaw, xam nga ni ñu koy waxee, def daal ba pare.
Waaw.
Ma dem France ñëwaat, ma dem France ñëwaat, bàyyi ko ak sama jëkkër. Bi ma demee France, dañ ma doon woon naan sa yaay ak sa jëkkër dañuy génn ba heure bu leen neex et tout ça. Je me suis dit que sama yaay bi moom marié wul, sama jëkkër mu ngi si kër gi moom ko c'est pourquoi pas ñu génn dem doxi, loolu dara nekku si.
Waaw.
Dégg nga, ma ñib si France. Bi ma ñib see France, benn 15 jours ma waroon dem defi defaree samay papier pour que sama yaay tam mu mun di dem di ànd ak man di ñëw.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? May bés ci ma ñëw ci salle bi, ma fekk fa sama, te rus naa ko wax, mais sama slip yaay si salle bi, dégg nga?
Ah pause, pause.
Ma ne ko
Ma chérie, xaaral. Yow ba ngay dellu si France, xanaa tàggoo woon ne yaa ngi ñëw?
Tàggoo naa, ma ñëw. Après ma am fi 15 jours, may defaral sama yaay ay kayitam pour que moom tam bu may voyager ñuy ànd di dem di ñëw.
Ah ok.
Ma dem suñu dëkk Gajak, Caajaay, séeréer yi nekk foofu war nañ ko xam Caajaay, même pas séeréer, sénégalais yi nekk foofu Caajaay. Ma dem.
Caajaay kay ñëpp xam nañ ko, man mi sax xam naa caajaay, waaw.
Ok, ma dem Caajaay defar sama yaay ay kayitam. Après bi ma ñëwee, ma fekk sama slip yaay si salle bi. Je me suis dit que ma si slip lan lay def fii, sama jëkkër mën na ñëw gis ko et tout ça. Mu ne ma non, kii wàccagul, dama tàngoon ma kii noonu. Diggante sama jëkkër wàcc na, mu ngi si biir néeg bi. Sama jànk moom ma ko wax. Dama ko ne tibbalal diw ndax nekk fi. Mu ne ma non, mu ngi si néeg bi. Ma ne ko non, nekku fi. Mu ne ma mu ngi si néeg bi, gis naa ko bu mu fiy dugg. Ma ne ko ok. Après beneen jour bi may delluwaat Caajaay, ndax dama amoon rendez-vous pour nationalité bi. May delluwaat Caajaay, ma ne jànk bi, vu que sama papa, sama jëkkër mu ngi nelaw, sama yaay mu ngi nelaw, bul tëj buntu, boo ñibbi demal nga ñibbi noonu, ndax bëgguma ñëw déranger leen, ndax dama bàyyi bay côté midi yooyu ma dem. Ma dem taf, ndax fi ma dëkk ak Caajaay sorewul. Ma dem taf, ma jël ko, ma ñëw, may besti. Xam nga lan laa gis?
Déedéet.
Sama jëkkër sëgg ci sama awra yaay di macc lu neex.
Allahu akbar.
Di macc lu neex, may bés sama àdduna tukki, may bés sama yaay lu mu dajul ngir man amul, ndax man benn doom laa ci sama yaay.
Sama papa gaañu, mu ñëw si kër gi, ma indi ko si kër gi, may ko kër. Avec ça dama ko génnee si biti, amul fenn fu mu dem. Dama ko génnee. Sama jëkkër nag ñëw ci kër gi, man ak moom, saa yu ma gisee mu ngi nii sama kanam mel ni néew. Saa yu ma gisee day sukk. Déjà man, pour te dire vrai, dama ko bëgg, mais mënatuma ko supporter. Sama yaay génne naa ko si mbedd mi. Un jour maa ngi dem côté Mbour, maa ngi ko romb si yoon bi, mais sama xel dafa nekkoon si ma jox ko kayitu kër bi nga xam ne mayoon naa ko, après ma bàyyi ko mu dund lu ko neex. Ma bëggoon xam seen xalaat. Mais avec man sama jëkkër ñu ngi def suñu kii, suñu projet pour que ñu signé suñu papier de divorce, mu dem ma dem. Papier divorce yi rek moo ko téye ci kër gi, mais waatal nañ ma ne mosuñ sekk dara, mais loolu yëpp sama yoon nekku si. Allo, may bestie?
Waa. Eh ma chérie, man de je suis choquée. Xam nga nooy def, problème bi mooy ni nga wax baax na, idée boobu c'est très bien. Ma chérie, ñëpp a choqué. Man maa ngi ŋaang ba sama yuuti yi sax di wadd. Ma chérie, may ko kër googu noonu, kër gi nga ko joxoon, bi nga ko mayoon noonu, def ci cuuram nga jox ko ko sa yaay.
Def naa ci turam ba tëjal ko si bitik, dama ko defal surprise. Parce que anniversaire la mooy le 13 novembre. Ma defal ko surprise, may ko kër gi, dindi naa ko si boutique pour que boutique bi nag defaguma si dara, mais def naa meuble yi pour que bu jëndee ay bagages mu fekk si muy jaay et tout ça.
Ii ma chérie, da kii ko ba jox ko ay këyitam. Sa yaay kay moom, xoolal, sa yaay la de, te loolu du changer de. Na la sori rek, na la sori. Yaay boo xamante ne dem na ba nangu safar yaay bu pas safar sa, pardon, dem ba bay sëy ak sa jëkkër, sa propre yaay bu la jur ci biiram. Ah man de xamatuma ci dara, wax dëgg Yàlla. Bu dee dégg naa ko fi, mais bii moom maa ngi ko fi doogee dégg. Ma chérie, jox ko ay këyitam mu dem. Loo bu fekkee am nga loo koy may, nga may ko ko, bu dee nga yóndee ko ko. Mais sa yaay moom na dem nga dem. Sa jëkkër moom waxaalew ma ko.
Léegi may bés.
Waaw.
Buñ jógee si wax jooju, damay seetaan felaay, ma bëgg sensibiliser jigéen ñi, nga ne leen.
Waaw.
Mariage nekkul pour la vie, nañ gëm seen bopp, ñu dem liggéey. Jigéen, góor xamul jigéen bu koy laaj chaque jour. Góor jigéen soutenir la xam. Nga wax leen loolu. Nga ne leen mariage nekkul dañ lay def nga nekk femme au foyer bëgg a dee si kër gi. Dem leen ngeen liggéey, ngeen gëm seen bopp, ay jigéen ngeen. Man jaay naa sax géej, jaay naa si stade yi nii avant que may mariage.
En tout cas ma chérie, courage lañ lay wax ci sa yaay moom, courage ci sa jëkkër. Sa jëkkër tamit débarrassé wuloo ci moom ni mu gën a gaawee. Moom keroog ba mu defee loolu noonu la warul woon sax am ngoru di dugg si waat ci biir kër gi. Moom ca la waroon demee moom réer ba dootu la tegati bët yónde kii la bultuf la divorce bi nii moo gën a jaame ñëpp. Waaye sa yaay moom, wax dëgg Yàlla, comme sa yaay la, bàyyil ma maandu foofu. Waaye sa jëkkër doomaraam.
Instant bi nii doy na sëkk barke, man bëggatuma ko sax gis pour le reste de ma vie. Mais su ma ko rombee dama koy yërëm parce que sama yaay la, elle a beaucoup fait pour moi, su ma la waxee dëgg. Dañoo
Non, suñu yaay moom ak lu ñu mën a def moom, lu mu ñaaw ñaaw, ñoom mënu leen jur bi ñu jur rek, mënuñu leen ko fay. Moo tax yenn yi, xam nga, booy réagir sax, tu préfères nga wax, nga bañ a wax leen, nga classé ko rek, tu préfères, parce que day doy waar nga jàkkaarloog sa yaay, xam nga, di ko wax yenn yu teggi néew lu mu la mën a def ci kër àdduna, day doy waar. Sa yaay kay bàyyi ko noonu rek moom, wax dëgg Yàlla, lees waxul neel patt gi rek, patt rek wax la, patt kese wax la, daal mu sedd. En tout cas courage ma chérie. Ilaha illallah, ma ne foogoon naa ne dégg naa lépp ci live, waaye ndekete saa yu ma xëyee gën a dégg lu gën a pire. Allo?
Allo, my bestie.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va?
Oui.
Xam nga lan laa bëggoon?
Déedéet.
Damaa bëggoon ku la tooñati nga jox ma numéro, ma doxal ko ci gémmiñ, dégg nga? Loolu laa bëggoon naa bestie, maa ngi lay bàyyi.
Waa, jërëjëf.
Au revoir.
Kii moom sama lakkal la, kii ci boppam moo ma lakkal. Allo?
Allo.
Oui.
Soxna ci loo ne?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Mais man dafa am benn cas boo xam ne nii mooy loolu, dinaa la ko partagé de.
Waa, partagé ñu ko, lu xew?
Voilà, dama amoon deuxième femme Sénégal.
Waaw.
Mais femme bi dafa bon ci man ba maa day taali waa ji, femme bu soxor ci man waa ji.
Lu mu def?
Xam nga benn jour maa ngi dégg ngay débat.
Waaw.
Yàgg benn femme, xam nga ñaar ñi ni wax, femme bi naan am na góor ñoo xam ne loolu booy wax bu ëffal leen seen taat yi.
Waaw.
Dañuy ngelawal.
Kooku daal boobu la ma jàppoon moom, foo bu dee nii rek mu ne ma ajal, fu ma ajal rek mu topp di ëf rek moom, may ngelawal rek. Lii kay maa la ko wax.
Waaw.
Dama mujj bàyyi kooku su ma demoon damay rek.
Waaw, léegi loolu kay du problème. Yow kay yaa ko bëgg kay mu lay ëpp sa bunaanees bi ngay ngelawal rek kay, léegi lu problème?
Non, dama ko mujj jégal de, dama ko mujj jégal de.
Sa jabar la woon wala sa copine?
Sama copine la.
Yaayee jéggal ko di doxatloo sa borom kër moom ëpp naa de.
Laa ilaha illallah. Bu ñëwee nii rek mu ne ma ajal, ma ne ma waaw, ma yaru lool, ma ne dégg ndigal aj.
Yow daal ba ngeen ñëwee rek ci néeg bi rek, yow daal xam nga li nga war a def daal, nga mel ni jigéen buy accoucher rek.
Yeex ma ay yaru nag.
Mbaa doo ci boole juutu bi rek.
Waaye kii lu ma defal amul kay, déggoo ma, mënu maa wax lépp. Kenn mënut a wax lépp.
Kon nag ci boole di juutoog lépp. Ah waa, Yàlla baax na. Ah waa.
Sénégal yi, Sénégal yi am na xale yu mën góor.
Kii rasulilaay maa la wax di.
Waay.
Ah, ñaanal nga ko kay, c'est bien. Ñaanal nga ko, dem na kay, c'est bien.
Non, kooku ñaanal naa ko fu mu toll nii kay, nañ ma bàyyi sama benn bi ma yor rek.
Ah, kon yemal ci kooku nag, yow tamit kenn du yow, dangaa doy waar.
Damaa sob nag, noonu la demee, damaa sob de. Waaye de i naan a doxkat dina dox ba xoma lan. Waaye foofu laa
Wàccal, descend.
Foofu moom fa laa tourné moom.
Yoo leen tañi genre gi, xoolal seen jabar yi, bu ñu leen ko waxoon ñu dóor la ba ngay bëgg a dee, ba nekk fa naan la yow kilifa du def yii, di la gëdd. Genre yi di ak ñoo doy waar. Allo?
Allo, my bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dama soxla woon conseil.
Lu xew, ma chérie?
Man dama nekk di dund relation à distance et tout. Consommé naa sama mariage et tout. Ba dama am problème ak sama jëkkër parce que dafa am benn xaritam boo xam ne fu mu toll daf koy send ay profilu jigéen boobu.
Daf koy send, daf koy envoyé ay lan, ay taatam wala?
Ay profil jigéen, ay nuyu jigéen.
Ay taatu neenu jigéen, ma chérie, waxal olof.
Waa, ay taatu neenu jigéen.
Waaw.
Xarit bu góor. Waaw, loolu nag laa bëgg xam ba xam dama ko war a wax ak moom. Dama war a waxtaan ak moom si loolu ba pare xaritam bu góor boobu dama war a waxtaan, dama ko war a message wax ko mu arrêté di seen loolu sama jëkkër wala.
Sa jëkkër xanaa waxoo ko ci dara?
Wax naa ko si ba mu ne dina ko bàyyi, dina que bu ma ko waxee loolu dana ma juste kooku xaritam la. Dañuy seenante noonu noonu par pour di foo kase, mais du dara. Yàgg na di seenante loolu.
Merci R pour l'abonnement. Ah, nee na dañuy sendante loolu yàgg nañ ci. Yow xanaa amoo xarit bu góor?
Man awuma ko.
C'est dommage parce que foofu la affaire yi doon neexee. Boo yoroon xarit bu góor, sa xarit bu góor boobu tamit moom tamit mu lay yóndee ay mbir comme ça, moom bu arrêté rek yow nga arrêté. Comme amoo xarit bu góor, c'est dommage parce que góor ñi dañuy dof doflu rek waaye dofuñu. Kooku yow mu koy envoyé noonu, yow fii ngay xullee ba ñu andil la wujj, te xaritam la waxoon la de, nee na xaritam la, waaye fii ngay toog rek ba wujj dugg ci, mu naan la déedéet, mbëggeel gi daf maa dab wala daf maa liggéey wala dañ ma kaa forcé. Yooyu lañ lay def.
Léegi man dama war a message xaritam bi wax ko mu arrêté di send loolu.
Non, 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 yow amoo pour wax ak kooku parce que lu mu la ci wax rek yow yaay tooñ, dangay ñàkkal sa bopp fayda. Sa jëkkër nga war a waxal, war wax nga ak moom, moom moo war a arrêté yëfu ñàkk xorom yooyu muy def noonu. Bu fekkee dafa nopp ndaw si, mu doxaan ko ci jekk ak teraanga te bàyyi yëfu ñàkk fayda yooyu. Yow it noo def ba gis ko? Xanaa dangaa fuye téléphone bi?
Waaw, dama fuye.
Ah yii.
Waaw, tamit loolu tamit soxla naa si conseil, fuye sama téléphone, fuye sa téléphone jëkkër loolu moom.
Loolu moom bu yeboo nga bàyyi ko, ma chérie. Man mii di wax ak yow, du ma fuyee, man du ma fuyee sama téléphone jëkkër tant que njortu ma ne Xaw a am tuuti doute. Waaw, mais yow xam man, xam nga man mun naa njortu, man mun naa bañ sama jëkkër dem doxaan. Xam nga lu tax? Sama jëkkër amul droit takk keneen, waaye yow sa jëkkër am na droit takk keneen. C'est ça le problème, voilà.
Dégguma.
Ma ne yow sa jëkkër, n'est-ce pas, am na droit takk keneen parce que signé wul monogamie.
Déedéet.
Waaw kay, kon am na droit takk keneen. Moo tax ma wax la lool. Comme góor la te daa war a takk keneen, foog mu doxaan pour mu takk. Moo tax vérifier boobu, il faut nga bàyyi ko, parce que da ngay sonal sa bopp rek te munoo ci dara. Bu doy moom ñoom ñaar dañuy génn, te njortu naa ne ñoom ñaar dañuy sax génn nag, parce que xarit dongu ngeen di envoyé te ay photo taat ak lu ne, loolu du xarit dong.
Non, xaritam bu du jigéen de, xaritam bi góor la de.
Xarit bu góor?
Waaw.
Moo koy envoyé ay photo taatu jigéen?
Waaw, ñuy envoyé te ay nit moom ay waa taatu jigéen.
Ah, soit xaritam boobu da koy macro wala doy na waar daal. Ma ne ko doy na waar daal.
Loolu moo ma jaaxal, du jigéen de.
Ok, pour man xaritam bu jigéen la, moo tax ma ne la xanaa amoo xarit bu góor. Ok, je viens de comprendre. Ok, d'accord, maa ngi doogay comprendre mbir mi. Ah ma chérie, en tout cas yow yaa xool rek nu mu la arrangé rek. En tout cas moom c'est très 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 louche. Ña góor ak góor ngeen di envoyé te ay taatu jigéen, xanaa bokk dañuy soit ñoom ñaar dañuy tëddanteeg même jigéen, kii bu tëddee ak jigéen paas ko kële, kële tëdd ak jigéen paas ko kële. Waaw, bu ko defee nag yow ku góor, yow sa jëkkër bu tëddee ak benn jigéen, mu xool xam ne xale bi neex na, def ay photo ak yooyu, wala xale bi bu ko envoyé photo, mu ne ko moo ngi nii, demal ñam. Ah waaw, demal ñam. Kële tamit bu defee pareil rek, ñoom ñaar dañuy doon doomu ndey, ba ci tëddante sax dañ siy doon ay doomu ndey. Am na góor yu mel noonu, yooyu la ñuy defante.
Ay la France, loo may wax nii.
Ah man loolu laa njort de, parce que wax dëgg Yàlla na njort bi moom foofu la mën a yem.
Man lii lan la?
Ah.
Loolu mës a foogee loolu.
Ah yow sama xarit nag, fii nit ñaa ngi def lu dara jarul. Yenn saa yi nga gis nit foog ne nit ki du def dara, waaye buñ la waxee lu nit ki di def yépp, nee naa la moytul ma nit koo xamante ne mooy toog fii naan la duma def lii, duma def laa. Nit kooku bu la Yàlla waxoon la muy def yépp, yow da ngay toog fàtte sa bos yow. Te pourtant yaa moo la gën a garaaw la de, waaye sa bos lay lijjanti. Ma chérie, baal mu sedd rek.
Loo may conseillé?
Ah, xanaa nga gën a moytu rek di def say.
Ma waxtaan ak moom.
Non, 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 waxtaan mënul ci, parce que yaa ngi nii wax nga nee na du changer. Man waxtaan, je pense que ne wax mënul ci moom dara, ma chérie, malheureusement.
Ah.
Malheureusement, lenn rek ngay def, gën a moytu sa bopp, di def ay bain, parce que surtout sa jëkkër bu dee day tëdd ak ay jigéen te du protéger wu moom, affaire yi day doy waar. Damay ragal mu andil la ay feebar yu dul jeex. Xam nga feebar yi tamit, xam nit ñi dañuy dox te xamoo ku feebar ak ku feebarul. Loolooy wax ji nag. Waaw kay, loolooy wax ji. Ki feebar xàmmeewuñu ko ak ki feebarul. Te sa borom góor ñi xam nañ xel ne bu fekkee dangaa fagaru, affaire bi laalante bi du neex trop, mais boo fagaruwul ci la laalante bi di neex. Moo tax ñu ci bëri dañuy préférer bañ a def lale kawas bi.
Léegi yow looy wax, loo may conseil si relation à distance bu ma nekk di def nii?
Ah, sa relation, sa jëkkër moo nekk extérieur.
Waaw.
Ah ma chérie, xanaa nga yokk muñ rek. Yow yaa xool bu dee mën nga toog muñ li, bu dee mën nga toog sa jëkkër moom, bu dee yooyu lay envoyé, cela veut dire mu ngi toj mondam fa mu nekk noonu, mu ngi fay bëmax lu am jom.
Ah.
Ah, lii de mooy kaa bi.
Doy na waar.
Lii kay ëpp na waa tool la. Kon nag réfléchiral bu baax avant ngay réagir.
Ok, baax na.
Voilà ma chérie. Góor ñi rek, góor ñi rek dañuy toog noppi, këla gën a noppi moo la gën a dangereux. Allo? Non, damay dul nag. Allo?
Allô, oui, maa ngi fi.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Si jàmm.
Ça va.
Man de dama amoon benn problème, bëggoon nga conseiller ma ci.
Waa, lu xew?
Dama nekk ci divorcé. Léegi ma am ku ma doon génnam. Benn waay bu jullite mu bëggoon maa takk deuxième femme. Dem na ba waxtaan ak suñu waay.
Merci Michael, merci Skinny.
Léegi démb dafa ñëwoon suñu kër. Seet si ma noonu ñuy waxtaan. Après ma jël téléphone am, di vérifier. Fekk ci muy ay capture, muy def ay appel vidéo yu salte ak kenn ku jigéen koo xam ne ñoo takkaloo kër. Te kooku elle est mariée. Léegi nag
Xool naa gis, laaj naa ko mu may wax ay wax yu teguwul daal. Ñu dem ba ca biir mu door a mën a avouer. Léegi nag man dama jaxasoo, xaw ma lu may def, te décembre bi dañ ma waroon takk.
Waaw, léegi luy problème bi?
Léegi dama xamul ndax ku jigéen kooku moom dafa marié, ñoo taxaloo kër, ndax dama koy wax ak moom wala damay wax ak ku góor ki. Sama xel dafa jaxasoo ci ku góor ki, te ku jullite la. Loolu yëpp musuma ko xalaat ci moom, xaw ma lu may def.
Daf la nekk di tromper wala da nga njort rek ne da lay tromper?
Dama gis muy def ay appel vidéo ak kooku, ay capture, muy def ay appel vidéo di wanante ay taat yu salte.
Ah, te daa noppi toog réglé.
Hmm?
Ma ne te ku noppi la, ku réglé la.
Waaw, ku jullite sax.
Ah, ma chérie.
Te Musuma ko xalaat.
Waaw, gis nga, cela veut dire waa ji mii kër la. Waaw kay, mii kër la. Genre waa yi, man je préfère nit koo xam ne dangay def di ma wan plutôt que nit koo xam ne danga may wan lu baax ba pare di def li si suuf lu bon. Kooku moom moo jara ragal. Nit kooku mun na laa jam paaka sa ginnaaw foo ko foogeewul, te mun na laa def lu bon loo foogul. Ñooñooy di nekk ak yow ba pare du doon ay xarub yar, waaye bu ñuy génn di toj dëkk bi. Neex sedd la effectivement. Dior muy noonu. Kon nag ma chérie, xam nga sëyagoo ak moom, sëyagoo ak moom, xam nga fi nga jëm, xam nga waaye ji ngay sëyal. Boo demee ba dugg ci sëy bi nag, mu lay def yenn yi nag, bu fi ñëw di jooy, ndax xam nga xel ne waaw kay, waa ji nii la mel te du changer.
Dëgg la kay.
Voilà ma chérie.
Merci beaucoup.
De rien ma chérie.